Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bii di Baol TV ak Ñàkk Caaxaan TV. Naar Fall mu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte bu baax ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi, di ñaanal ñi faatu Yàlla yërëm, xaareen aljana. Ñi nga xamante ni ñoo tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla nañ fa Yàlla génnee bañ dellusiwaat suñu biir. Ñu nuyu ñëpp, di nuyu DG Kandji Production, borom TDR, ñu koy nuyu bu baax a baax, mi ci tabax yu rafet yi te dëgër, ñu ngi koy nuyu di ko siyaar. Di nuyu le directeur de l' agriculture, monsieur Omar Sané, sëñ àll borom Bambey, ñu ngi koy nuyu di ko siyaar. Nuyu Serigne Sène, borom fi nga xamante ni mooy Yaraax magasin, yëre yu rafet yi, yëre góor, yëre jigéen, dàll, ku ko bëgg demal foofu ca Yaraax. Serigne Sène, béggee na la, siyaar la. Waaye mbokk yi, ñu leen koy defal comme ni leen ko daan defalee. Mbokk yi, tey ñu ngi fii ci Boune, jël si sunu papa Père Bourkhane. Yaakaar naa ni ku ko wax, ku wax làmb wax ko, mu def ci làmb lu ne, marqué ci empreinte am. Yaakaar naa ni bokk ci manager yi nga xam, bokk nekk sax ki nga xam ne mooy président des managers. Tey moom lañ seet si, fas yéene waxtaan ak moom. Mbokk yi, duñ def dara lu dul jox mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Père, nuyu nañ la, siyaar la.
Ñu ngi lay fay, Naar. Onze bi kalimaati laay taamaati min sharri maa xalaqa. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci Baay Laay ak Seydi, ñu ngi nuyu internet yëpp yu Baol TV ak yu Ñàkk Caaxaan TV, di wax ni Sénégal yàlla na fi jàmm wàcc. Di profité ci occasion bi di jaale Abdou Kandji, magu Kandji Production ak Tafa, soxnaam moo wàññeeku, ñu demoon denc ko Daaru Rahman. Ñu ngi koy jaale bu baax, di ko jaale képp kuy bokkam. Di nuyu nag sama mbokku manager yi, di nuyu les lutteurs en activité, di nuyu les anciens lutteurs, les promoteurs, les amateurs, à CNG bi ak sunu ministère tutelle. Di wax ni daal naar, Sénégal yàlla na fi jàmm wàcc. Te lii nga xam ne moom la ñuy dëgmal muy waxtaan wi, yàlla na jëriñ nit ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu, incha Allah.
Waaye Père, ñu jëm ci bis boo xam ne yaakaar naa Sénégal gépp moom la ñuy waxtaanee fi mu ne nii, mu war a am dimanche le 5, war a dox ci diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Lan nga ñu mën a wax ci ñaari mbër yooyu?
Waaw, fu ñuy démarrer ci ñaar ñooñu, dañ leen di wax ni rek la discipline faisant la force principale. Gis nga, nit lépp loo bëgg ci àdduna, dañ ko booleeg yar. Te mbër yooyu, gis naa ne mbër yu fair play lañu, mbër yu discipliné lañu. Mais léeg-léeg seen topp yi ñoom ñooy tàng tàng goo xam ne amul sens. Soo bëggee dimbale nit ki muy dem di lijjanti ay 50 millions, sinon plus, da ngay ànd ak yar ak teggin pour au moins mu mun laa jëriñ. Soo ci boolee reewande rek, ñàkk lépp. Déjà maa ngi dégg sànq ci internet bi vice président di wax ni dañoo suspendre les face à face jusqu'à nouvel ordre. Face à face yi, bu ñu koy def, dañ doon bëggoon accompagnant yi di mën a dund làmb ji.
Sponsor gis seen bopp.
Sponsor yi gis seen bopp. Mais suñ demee ba nga xam ni ñaari mbër yi ñoom du ñu def dara, mais ñi ñuy àndal ñoom ñoo koy yàq, kon nañ leen di bàyyi. Te làmb, dama ne supporters yi mun nañ leen a yemale rek ca làmb ja, di def programme bi ba mu jeex te duñ leen ci boole. Jouru làmb ji, ku bëgg ñëw seetaan, ñëw seetaan. Mais nii ñu koy doxalee nii, man d'accord ma. Barki dem moo Njaay, Boy Niang ak Modou Lo def nañu face à face boo xam ne amul sax sécurité, ñu def ko ba mu jeex, amul benn problème. Am na beneen face à face bu fi am, Coly Faye 2 ak Pape Ndoye. Def nañu face à face boo xam ni Pape Ndoye sax dafa dem bay tëjal bouton Coly Faye. Yaa nga dégg, ñu waxante la ñuy waxante, kenn ku nekk ñibbi, amul benn problème. Kon mbër yi dañu xoolaat seen bopp. Et puis bu man, je préfère mbër muy xoolati ñu koy topp, nañ ñu xool ñu gën a lucide. Mais dem ànd ak koo xam ne àndul ak sagoom, muy def ay bêtises am, nga ànd ceeg moom, day mel ni yaa ko nangu. Si nga booy dem, da ngay trier ñi nga xam ne ñoom nga war a àndal. Xool ñi gën a conscient, nga teg leen sa wet. Ñi ci des ñu xaw a sori tuuti. Bu amee ñuy dugg, damay xool ñi gën a conscient, ma dugal leen, ñi ci des xaaral ci biti.
Mais père, est-ce que jotul tam CNG bi xool ni ñuy organiser face to face yi? Ndax yaakaar naa face to face, comme ni nga ko waxee léegi, jarul mbooloo mi di fa daje. Est-ce que jotul mbër mi kese ak manager am kese ñuy ñëw ci face to face yi?
Xam nga, CNG moom loolu la wax moom danga ci tey ay texam. Mbër mi ñaar a koy accompagner. Des fois promoteurs yi dañuy bëgg spectacle parce que sponsor bi wax nañu ak moom lu tax ñu def, ñu bëgg a def manifestation. Mais boo xoolee même ci podium ya, Dañuy wax ni deux personnes ñoo lay accompagner ba ci kaw ñu wàccaat. Mais accompagner ci kaw sax, man laa gisul ban sens la am.
Gisoo, mais est-ce que manager yi tam ñu ngi wax ak mbër yi li nga xamante ne moom la règlement bi wax ci face to face yi?
Ma ne manager yi, lépp lu leen war ñu ngi koy def, ndax yow da nga signé avenant. Ci avenant bi dafa am lu ñu lay tere ak lu ñu la nangul. Dañ lay wax nombre de personnes la war accompagner. Yow da nga koy wax mbër mi ba pare. Mbër mi du ko respecté, parce que moom mi ngi wax ni da ngeen may wax trois personnes, ma indi trois personnes, kële indi 20. Déjà yaa ngi koy dégg ci waa kër Sa Thiès yi ak waa kër Reug Reug yi. Ñoom nee nañu bi ñu ñëw oto la ñu indi, amuñu sax nombre bu mag. Mais ñële bi ñu ñëwee ëpp nañu 30, xaw ma ay 20. Loolu nag man ça ne m'engage pas. La ñu wax rek laa waxaat nii. Léegi nag loolu dañ ko war a réguler, dañ ko war a rationner. Suñ nee trois ngay indi, trois yi mooy dugg ci biir. Parce que CNG dafa wax ni dootuñu permettre kenn kuy organiser manifestation face à face di ko defee ci plein air. Koy def ci salle fermée, ñu mën ko contrôler, nga jël sécurité. Léegi bu boobaa trois personnes yooyu ñu la may, trois personnes yooyu ñoo dugg, ñeneen ñi ci nekk ñu ne ca biti. La ca biti nag mbër mi engagé wul, sécurité la engagé.
Sécurité.
Bu ko neexee mu dàq leen ñu ñibbi, moo xam. Bu ko neexee mu gérer leen ba yëf yi tas, kenn ku ne dem. Mais réglementation bi nañ ko toog topp te Yàlla tax.
Mooy yoon.
Bu ñu ñëwee sëf ko mbër mi, mbër mi dañ koy sonal rek. Am na koo xam ne yow xam na ne yaa ngi départ face à face nga jëm, mu taal motoom. Ñii jiitu la fa, ñii topp sa ginnaaw. Loolu ñooñ loo leen mënal?
Ne ko am na ñoo xam ne sax mbër mi du leen yëgal, ñoom ñooy ñëw seen ñëw.
Ñoom ñooy dañuy laaj fan la. Ñu wax leen ñu taal seen moto ñëw, wala ñu taal seen oto ñëw.
C'est vrai.
Kon nag yow da nga xam ne nombre bii ñoo war a dugg tey ci salle bii, jël alkaay teg fii, ñoom nombre boobu ñooy dugg, ñu des bu ñu nekkee ci biti. Lu fa xew nag, mbër mi engagé wul. Ñi ci biti xam ne ñoo yor sécurité bi, ñooñ la engagé, ñoom ñooy xool ndax dañ leen war a dàq wala dañ leen war a gérer ba mu tas, waaw.
Macha Allah, am na solo. Di wax rek Sénégal benn bopp la, kenn mën ko xar ñaar. Di wax gars yi nan bàyyi xel ci yooyu, parce que lamb la folo, lamb folo boo xam ni yaakaar naan warta tàggale, dafa war di boole. Te yaakaar naan lamb moom sport bu ne gis nañ ci lu ne am ci. Football gis nañ nit dee ci lu ne, mais lamb moom déggaguñ ko ci. Ngal la woy woowu ñu am bu ko gars yi yàq, xam lamb suñu sport national la, buñ ko yàqee suñu bopp leen yàqal. Dégg ngeen li ci père wax, macha Allah, am na solo. Mais su ma ñëwee yow ci état de forme ñaari mbër yi, noo gisee Reug Reug ak Sa Thiès?
Ñoom ñëpp am nañ état de forme bu baax. Reug Reug suy compétir MMA dafay dégraisser pour am mouvement yi muy laaj. Suy ñëw di bëre si, day luur.
Day lourd, waaw, parce que ni ñu ko gisee dafa mel ni ku yokk poids ci combat bi.
Waaw, c'est-à-dire xam nga loolu tamit stratégie la, da nga am ay techniciens yoo xam ne ñoom ñoo lay wax li nga war a def. MMA li mu laaj, da nga war a les, da nga war a mobile, da nga war a am capacité yooyu yëpp, parce que xam nga sport yi ngay dajale la, boxe, bëre ak taekwondo, yooyu yëpp ngay boole. Kon am na état boo war a yor. Saa yoo ko gisee muy dem di am combat MMA, da nga gis beneen bind lay yor. Suy ñëw di bëri si fii ci sunu lutte bi, dal di yor beneen style. Loolu nag lu baax la ci moom.
Lu baax la ci rek.
Parce que soo xoolee ba muy bëreeg Elton li mu defoon, nga xool ko ba muy bëreeg Maodo li mu defoon, nga xool ko bi muy bëre ak Guy gi. Alors loolu da lay won ne rek moom ay sportif de haut niveau ñoom ñoo koy gérer. Dafa am nag ci combat bi loo xam ni am na ñu bari sax dañuy wax ni 50-50 la. Mais ci xeex bi man damaa jàpp ni Reug Reug mooy bénéficier. Ci bëre bi, Sa Thiès am na potentiel boo xam ni ku ko ci xaar ak noo mën a toll mën na laa daan.
Moom Sa Thiès.
Moom Sa Thiès. Tant que yaa ngi koy bàyyi muy bëri ci say wet, ku mu mën a doon, pour ne pas citer de nom, ku mu mën a doon ci Sénégal, tant que yaa ngi koy may loolu, mën na laa daan.
Ndax gars yi nee nañ Sa Thiès moom waa kër Double Less sax laay wax, bu ñu jàppee ngemb yaakaar naa ni loxo dar gémmiñ.
Sa ak façon bi ñuy jàppee ngemb. Boo fàttalikoo keroog ba muy bëreeg nees, booba nees am na doole. Waaye mouvement yi muy def ci wetam day jël sens bi, waa ji di ko baare fii, mu dem ci sens bi ci des. War a tourner ci kawam, te boo amatul équilibre sa doole dootul feeñ. Mais looy def aussi.
Ba Reug Reug jàpp la ci ñaari wet yi, dootoo wër.
Dootoo wër.
Da ngeen di bëre ci seen ci kanam ngeen di bëre.
Mais ñu bëri na Sa Thiès ci biir bëre day maye, ndax seetaan nañ digganteem ak Zarko. Zarko dem ba war ko nomba, ñu ne loolu bu ko mayee Reug Reug, yaakaar naan du baax ci moom.
Non, maye amu ci. Làmb di nga toll foo xam ni la ñuy foog ni maye la, mais maye woo. Dafa am loo doon bëgg a luppe, nga dellu siwaat. Boo fàttalikoo ba Balla Gaye 2 ak Balla Gaye numéro 1, Balla Gaye Balla Beye boobu temps moom day dëbb sol. Yaa ngi dégg ëñ, mais bu mu ko defee Balla Gaye 1, Balla Gaye 1, Balla Gaye 1 dafa dem di tourner ci loxo, mu dab dabal ko, kott ko. Xam nga poids ba mu foogoon ni ma fa la fay fekk, fekk ko fa.
Fekk ko fa, c'est vrai.
Dafa naroon rëcc ci loxoom. Zarko ak Sa Thiès tamit yu mel noonu xew na ca. Waaye am na temps wu moom am conscience su tekki tourné. Am na ah diggante mag ni ko réel tamit yu mel noonu xew na fa. Mais ça ne veut pas dire que ni day maye, mayewul de.
Noonu lay bëree.
Noonu lay bëree. Waaye nag am na réflexe boo xam ne soo saa yu fa nekkee mun xam nga bu dee beneen mbër day tiit ba daanu.
Day tiit, c'est vrai.
Moom dina am conscience su taxaw ba dellu soit. Kon mayewul.
Mayewul.
Mais dama wax ni moom aussi suñu jàppantee, Reug Reug jàpp ci ñaari côté, mu jàpp ci ñaari côté, bu mu jàpp ni Reug Reug mënu koo daan de. Waaw.
Mais ñoom ñaar ëppante doole am na seen diggante ñoom ñaar.
Non, ëppante doole moom feeñu ci. Parce que nit su ngeen tolloo jëmm, ku sut rek yàpp doole.
Ku sut yàpp doole.
Waaw, nit bu ngeen tolloo jëmm, ku sut rek yàpp doole. Kon boo xoolee gabari tey jii Reug Reug ba yaakaar ni moo ëpp bu Sa Thiès, taay ba moo leen di tolloole.
Moo leen di tolloole.
Kon mun naa jàpp ni ñoom ñaar kenn ëppul sa morom doole. Waaye nag c'est par un entraînement intensif que le meilleur gagne. Damay wax ni làmb am na si yoo xam ni mën a bëre du tax nga daan. Gën a baax stratégie mooy tax nga daan. Te loolu toujours ngeen di dégg ma koy répété ay ci ay combat Boy Niang ak yeneen i combat, ndax bu fekkoon ni mën a bëre rek mooy tax a daan, kon Cech du daan Baye Mandione.
Cech.
Waaw.
C'est vrai.
Kon Cech du daan Cheikhou Diène. Mais dañuy indi stratégie boo xam ne bu wóor la, teg ko ba Cech daan leen.
Ba Cech daan leen. Waaw. Macha Allah, analyse yooyu am na solo ci diggante Reug Reug ak ki nga xamante ni mooy Sa Thiès. Mais père, ñu jëm ci loo xam ne tam Sénégal gépp mooy moom la ñuy xaar, muy war a dox ci diggante Modou Lo ak Boy Niang. Ñu gis combat bi taxaw, coow li bëri Pikine lool. War na koo jël, waru koo jël. Contrat dafa doxoon diggante Ama ak Modou Lo, coow li bëri woon lool ba gars yi ne dañuy waxtaan seen biir, magi Pikine yi il faut ñu waxtaan. Yow sax yaakaar naa ku la mës a dékk micro da nga ne buñ la nee Boy Niang ak Modou Lo da nga naan déedéet.
Waaw.
Parce que Boy Modou Lo dafa nekk contrat ak Ama Baldé.
Day xaar.
Boy Niang day xaar ba ñu waxtaan. Magi Pikine yi waxtaan. Mais ñu gis kenn ci magi Pikine yi génn ne moom ba ñuy waxtaan yëgu ko, muy Zil Balde.
Waa, xam nga man problème boobu li ma gën a jaaxal, auteurs yi seen bopp kenn du wax. Mais presse bi ñoom toujours ñu ngi fexe lu ñu leen di wax loo, parce que gis nga nit waroo ko forcer sax ci wax. Keroog bi ma gisee ñuy interviewé Abdou Bakhoum, soo gisee chaque fois suñ ko waxee day biiñ def ay affaire, non loolu duma ci wax nangam sangam, ñu koy puus di ko puus ba tudd Modou Lo, moom tamit mu ne Modou Lo ragal la nangam sangam. Mais xam nga ba léegi man dégguma mu wax ci keneen dara, moom promoteur bi lay wax, Modou Lo waxul keneen.
Ba léegi waxul ci Boy Niang ak Modou Lo.
Man dégguma ko benn foo xam ne wax na fa Boy Niang. Modou Lo daal lay wax moom. Modou Lo ragal la, bu ko booy pël bi jàppee nangam nangam, promoteur bi du ngaaka nangam sangam. Bu fekkoon ne tey jii ñaari parti yi ñooy toog di xëccoo, kon man boo ci laajee yaa ngi rek dinaa xam lan laay wax. Mais ñi ko séq ñoom ñoo toog def seen réunion. Yéen bi ngeen ma ba Boy Niang daanee aussitôt la ñuy wax affaire Modou Lo. Bi ñu ko waxee dama leen ne Boy Niang day xaar ci combat la jógee. Diggante Ama ak Modou Lo il faut ñu leeral ko promoteur bi ak CNG.
Ñoom ñoo toog génn ci benn vidéo ni waxtaan nañu seen biir, libéré nañu Boy Niang, su jubóog promoteur na dem jël combat bi. Ñoom fi mu ne nii seen combat ak Gris Bordeaux la ñuy préparé. Mais loolu dafa leer.
Depuis 2 mois moom la ñuy waxtaan, moom ngeen di waxtaane.
Waaw, depuis 2 mois moom la ñuy waxtaanee. Te mais parti yi du Ama Baldé, du Boy Niang, du kenn koo xam ne wax nga lu tax mu nekk débat. Mais man mu wax walla keneen ku wax amul sens. Ñaar ñii Yàlla moo leen boole ñu nekk xale. Jóge fii dem Italie, ànd ñoom ñaar di changer te yére, di bokk nekk bu ñuy fanaan. Fii aussi nii ñuy gis nii, duñu toog mukk te duñu déggante téléphone.
Muy Ama ak Boy Niang.
Ama ak Boy Niang. Man mii su ma demoon wax ci Ama dara, Boy Niang dina ko yëg. Su ma demoon wax ci Boy Niang dara, Ama dina ko yëg. Tellement que dafa am complicité bu nekk seen diggante. Kon man yaakaar naa ne affaire warul woon ndax sax nekk débat. Man Abdou Bakhoum bu ñuy wax, man dégguma mu tudd Boy Niang, dégguma mu tudd staffu Boy Niang. Moom ñi muy tudd Modou Lo lay wax, Luc Nicolaï.
Luc Nicolaï.
CNG. Contrat bi ma signé xam naa ko, nangam sangam. Mais kooku est-ce que loolu war nañ cee wax?
Waaw, mais Zil Balde, problème bi mooy Zil Balde mi nga xamante Kenn waxtaanul ak moom ba magi Pikine di waxtaan, moom yëgu ko.
nee na kenn waxtaanul ak moom. Loolu nag mën naa jàpp ni erreur la, parce que ñun dañoo war a waxtaan. Ñee même ñoom bi ñu doogee def seen réunion ba ne dañuy libérer Boy Niang, loolu waxtaan la waroon doon. Ñun aussi waroon nañu toog waxtaan ak ñoom, won leen ni leen ah ñun lu ngeen xam ci affaire bi. Bu boobaa kon kenn du wax ni yëguma. Loolu nag ay erreur passagère la yuy war a romb la. Ndax Jules sax même bi mu koy wax, wax ko méchamment. Dane wax nañu ni magu Pikine yi toog nañu waxtaan. Mais man kenn woowuma. Mais am na ñoo xam ne mun nañu wax ne ñoom wax nañu ak ñoom.
Wax nañu ak ñoom. Kon magu Pikine daal lu ma ci mën a balaa combat bi taxaw toog nañ waxtaan seen biir.
Waaw, am waxtaan am na moom. Même bu fekkee ni yeggul ci moom, waxtaan am na. Ndax yow déjà yéen bu ngeen ma njëkkee di poser question ci affaire, man dama leen ni Boy Niang du wa duñu wax sax waxu Modou Lo. Parce que il faut digganteem ak Ama ñu définir ko ba pare, de par le promoteur et le CNG. Ñu demee ba promoteur bi waxul, mais président Bira wax na. Ñoom aussi ils sont conscients, toog waxtaan seen biir, xam ni combat bii mënuñu koo booleeg bee. Te bi engagé wu nañ ci ba pare, suñu wéree dañuy bëri ji. Kon au lieu ñuy toog di fi def leneen, nañ ko libéré mu dem. Mais loolu dama ne man wóor na ma ni ci xelu Ama la jóge.
Ci xelu Ama.
Waaw.
Loolu noonu lim ne libéré nañ Boy Niang.
Li mu ne libéré nañu Boy Niang pour mu dem bëre ji. Man wóor na ma ci xelu Ama la jóge.
Macha Allah.
Parce que Ama nit ku lucide la. Nit koo xam ni moom du nit ku foo. Li ne ci moom rek lay wax. Gis nga su fekkoon ni par exemple amul entente wala maanaam bëggul lool, day wane ne carrément Boy Niang warul dem bëre ji. Te bu boobaa kenn du ko waxal.
C'est vrai.
Nit ki il faut nga waxal ko jikkoom. Gis nga Abdou Bakhoum, man duma ko incriminer comme ni ko nit ñi def, parce que koo xam ne da nga ñëw di ko poser question mun la lool du ma si tontu. Nañ xoolaat vidéo yi.
Yàgg na ko wax.
Du ma ci wax. Ñu ko ne di ko wax di ko wax ba tudd Modou Lo, mun leen kooku ragal la. Kooku man gisuma benn affaire boo xam ne def na ko. Moo tax dama ne damay profité di féliciter ñaari encadrement yi, muy bu Ama Baldé di bu Boy Niang, ci ni nga xam ne noonu la ñu comporté woo ci histoire boo xam ni même diaspora bi da ko doon xaar. Koo wax mun la Pikine day toj, Pikine day nangam nangam. Ñaari camp yi toog nekk ay nit yu réfléchi, waxtaan ba kenn ku nekk yaa ngi sa place. Ñee ñu ngi dem di préparer seen Gris Bordeaux. Te wóor na ma ne Boy Niang dina ko ca jàppale. Mais kii di préparer Modou Lo, wóor na ma ne Ama Baldé dina ko ci jàppale. Kenn ku ne yaa ngi xalaat Yàlla na Yàlla may la ndam. Man mii dama doon toog di wax ni Ama Baldé ku dajeeg moom bu la neexee dee ko woowee roi des arènes.
Booba est-ce que kenn ci ñun, muy man di waa kër Boy Niang, di waa kër Ama Baldé ak Pikinois yi, kenn mosu cee xaar ne Boy Niang dana bëri ji ak Modou Lo? Mais am na loo xam ne il faut ñu gëm Yàlla. Gëm Yàlla mooy tey jii pendant 4 ans yaa ngi toog di topp benn combat, Yàlla sottalu ko, mais mënoon naa gën a garaaw ba ay blessures yoo xam ne dootoo mën a bëre. Dalul Modou Lo, dalul Ama Baldé. Yàlla dogal ba léegi ñu ngi fi. Kenn ku nekk am na la Yàlla dencal, te loolu ala kulli Yàlla il faut nga jël ko.
Ci jot, c'est vrai, macha Allah.
Man dama bëgg mooy nit ñi ñu conscient. Su fekkoon ni tey jii Ama Baldé dafa yor benn esprit bi, man mun naa am lu ma ci metti. Su fekkoon ne Boy Niang dafa tam am tam moom tam benn esprit, danaa am lu ma ci metti. Mais comme ñoom ñaar ñëpp ñu ngi toog lucidement, kenn ku nekk di xalaat nooy réussir sa yëf. Boy Niang kii daan na ko ama neex.
Ama neex.
Ama Baldé daan ko. Guy gi daan na Ama Baldé. Boy Niang daan ko.
Ñoom ñaar ñu bokk adversaire.
Kon yooyu ñoom xalaatuñu yooyu. Ñi nga gis nga ñi ci doonul dara, sama compagnie gi ñooy nekk di wax rek. Léeg-léeg sax si internet bi da ngay wax ñu saaga la ndey, mais loolu indiscipline caractérisée la. Saaga sa baay lu mu lay jëriñ?
Amul njëriñ de.
Te yow booy dem sa tur doo ko ci dugal, yaa ngi beneen tur ngay def. Ñun nañu fexe ñu dellu soit nekk ci kaw suuf ci ñu ne. Xam ne ay nit lañu te Yàlla am na programme am ba pare te kenn mënu koo dindi. Ki war a nekk président de la République 2024, kenn mënu ci dara, ndax Macky Sall mii bi mu koy nekk, kenn foog ko woon. Kon nag nañu jël yëpp teg ko. Ama Baldé lépp lu mu war a am ci làmb, incha Allah rabana dina ko am.
Incha Allah.
Boy Niang aussi lépp lu mu war a am ci làmb, incha Allah dina ko am, ak keneen ku nekk ci ñoom. Ñoom Njaga Caam a ngi nii, ay relève lañu. Yaa ngi dégg? Kon nañu nekkaat nit, ñu éviter coow yi. Te lii man benn presse dootuma waxati ak moom. Ku ma ko posé question, dinaa la ne loolu man dootuma ci wax. Lii nag dama ko def rek pour ñu leeral, xam ne ñu Pikine benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Te ñun ñii jotewuñu dara. Maak Abdou Bakhoum dañuy ànd, lu ne la ñuy defandoo. Émission sax dañ koo bokk tous les lundis. Yaa nga dégg? Mosuñoo toog ba wax ci problème mu, te dañuy dugg de ci oto. Mosuñoo toog ba wax ci problème mu Ama Baldé ak Boy Niang wala combat bi wala dara, musul am.
Am na solo mbokk, yaakaar naa ni dégg ngeen waxtaan bi dox suñu digganteeg Père Bourkhane. Ñu koy gërëm moom it bu baax a baax ci yombal gi ñu ko yombalal, ndax yaakaar naa bu ko neexoon ñu woo ko mën nañu fiis non mënta nekk, mais macha Allah bañ ko woo def ñu ko yombalal, ñu ñëw fekk ko këram waxtaan ak moom. Mu nekk macha Allah suñu papa joo xam ni ku référence la ci làmb. Yaakaar naan buñ naan mag sax kenn du na ko yarlu, mais macha Allah daal nit ku baax la, ku am diine, am lislaam, fonk xale, fonk ñi nga xamante ni ñoom lay àndal. Yaakaar naa ni mbër yi ménager yëpp bu ñuy bëree da ciy sonn lool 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 lool, te bu ko neexoon na ménager kese la dem waxaale laa ci am, jël sa avance jox la nga bëri, mais damay gis muy topp xale yi seen combat ba ni muy jeexee. Loolu jafe na ci ménager. Père Bourkhane, yaakaar naa ni waxtaan bi neex na ba nooy tàggoo.
Di wax rek ñu ngi waajal Coly Faye le 18 mars. Incha Allah moom Pape Ndoye, di ko ñaanal Yàlla ndam, di wax tamit combat wu le 5 bi. Yàlla na ci Yàlla def jàmm. Yàlla bu ci benn coow am. Di wax ni sunu combat bi ñuy préparé, ñu ngi ci woo képp koo xam ni composante nga, que ça soit mu nekk les promoteurs, muy sponsors yi, di amateurs yi. CNG nag ñu ngi ciy gërëm di ko sant ci accompagnement bi nga xam ne defal nañu ko, nangu ñoo accompagner ci sunu bés bi. Loolu aussi ñu ngi ciy gërëm président Bira ak équipe am yëpp, parce que ñoom ñëpp ñoo ci teg seen loxo. Mais di ci woo nag ñoom Kéba Kanté, Aziz Ndiaye, Kanji Production, Ibrahima Diop, Makan Mbeng, xale bi Ba Mansour Ba. Waaw, ak képp kuy promoteur rek. Bés boobu daal le 21 mai la à Iba Mar. Xam naa ni programme bu alléchant lañ leen di tegal bu soobee Yàlla. Ñu da war ko def fête. Manager yi nga xam ni ñoo nekk ci région yëpp tamit ñu ngi leen di xaar.
Dina am accueil, incha Allah, boo xam ne bu baax, boo xam ne ñoom ñoo leen di teeru, tatagal leen. Mu nekk nag journée boo xam ne ñu ngi ci xaar ñëpp, di ci invité aussi presse bi. Te it dañuy wax léegi, presse bi tey su ñu amee ay vues, ñun manager yi bokk nañu ci, ndax dañuy déglu ñuy wax. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci diaspora bi di ñu woo, ñuy wax suñuy xalaat, ñu am ay vues. Ñooñu aussi bëgg nañu képp koo xam ne yaa ngi yor sa site internet wala nga yor sa télévision, nga commencé di liggéey dès maintenant ci bésu manager yooyu, ndaxte ñu ci bari dañ ñoo fekk fii. Ñun suñu bureau bi 1962 la woon. Am na xale yu bari juddu wuñu woon, ay mag di ko gérer ba mu mujj ñëw yegg ci suñu loxo, ñu ànd ak ñi fi nekk di liggéey. Kon yaakaar nañu ni bés boobu dina nekk bésu ñëpp, presse bi. En tout cas ñun ñu ngi wax ñëpp, kenn ku si nekk li ñu lay ñaan dès maintenant nga commencé travailler ci journée le 21 mai boobu, incha Allah.
Incha Allah. Ayca, jaa ngeen jëf gars yi, tey lii la leen indiloon. Di gërëm bu baax sama caméraman Thomas San ak Ñàkk Caaxaan TV, di leen jox dig daje beneen yoon. Mais di gërëm bu baax nag Kéba Kanté, ah, maa ngi koy nuyu di ko siyaar, borom Fatick, sama xarit, maa ngi lay nuyu di la siyaar bu baax a baax a baax, di la wax dundal sa dund am na njëriñ, Yàlla defal la jàmm, sutura, teranga. Li nga bëgg Fatick yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla defal. Di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen daanaan.